Compliqué te xale bi yaakaar na ci xelu.
MD Nuyu nañ Jibi Diallo loo MD nee na nuyu man nuyuma Jibi Diallo.
Waaw.
Monsieur le préfet, maa ngi lay nuyu. Monsieur le préfet Jibi Diallo, maa ngi lay nuyu.
Voilà, très bien. Merci beaucoup. Histoire la bu doy waar bu xale boo xam ni li mu dund metti na ci yaayam, waaye tamit mujj na naan sàngara ci mbedd, tux ci mbedd, ñu violé ko ci mbedd.
Ah, jigéen la kay.
Ndax bi yaayam ëmbee, moom mooy caatu baayam. Bi yaayam ëmbee, baay bi da koo wax ni ko juruma doom ji. Mujj na bàjjen yi xam nañu ni moo ko jur, ñu këf ñu sàcc ko ci bi mu doonee xale ci yaay ji, ñoom ñu jël seen deret. Mais nag loolu nag moo andi problème bi nga xam ne moo andi tey waxtaane bi ko. Ñu damaa bëgg ñu bàyyi xel pour ñu comprendre histoire bi. Ñu soog a dem déglu ji li nga xam ne
Ayca MD.
Incha Allah, ayca.
Ñu dem.
Chaque jour damay dégg seen waxtaan, aw ma woon fit pour wax, mais tey dama bëgg avouer lépp. Dama nekk benn victime boo xam ne sama bàjjen moo ma yar. Mais si ni ma yaree neexuma, parce que teel ma xam samay waajur. Maa ngi xam samay waajur 2017. Mais depuis bi ma xamee samay waajur, bànneex musuma ko ci am. Xaw ma lii amour papa, xaw ma lii amour maman. Sama yaay muy sëy, mais jëkkëram daf ma bëgg trop.
Voilà, bëgg.
Jëkkëram daf ma bëgg comme doomam la mu jàppee.
Ok, waaw.
Mais sama yaay dafa dem ba mu ne damay génn ak jëkkëram. Affaire boobu ma koy dund mu metti ma trop. Génnee ma ci këram. Jour bi ma génnee ñu violé ma. Sama àdduna yàqu. Amatuma ni may def. Demoon naa ba ci bëgg a xaru, benn xale bu góor moom sauvé. Ci laa génn dem Dakar. Mais bu ma demee Dakar, Yàlla dogal ma am ko mu bëgganteel ba am ci doom.
Waaw.
Parce que loolu yëpp lan moo ko war, aw ma kenn ki may jàppale. Xaw ma leen lu may def. Ngeen jéggal ma de, dañuy wax ci waajur mi, am na waajur yi amee seen doom ak. Te ñii di jaay seen bopp ci mbedd bi. Buñ ne ku nekk bu la waxee problème am nga bëgg a xaddi. Maa ngi ci xale bu ndaw. Arrêté sama jàng parce que aw ma kenn ku may fayal. Léegi dama bëgg ngeen wax ma lan laa war a def. Bëgg naa wax, mais xaw ma lépp nan laa koy waxee.
Non, wax ma lépp wala bul bàyyi benn détail.
Il faut ma toog ak
Bul bàyyi benn détail, ñu jàppale la. Allo.
D'accord, oui.
Waaw, bul bàyyi benn détail, ñu xam fi ñuy jaar pour jàppale la.
Man maa ngi nii, dama la fen. Sama papa bu muy doog a nangu ni moo ma jur yàggul. Instant bi ñaari tur laa am.
Waaw.
Dama dem ba ragal sama àdduna. Maa ngi du su ma feebaree, du yaay mooy taxaw faj ma, du papa mooy taxaw faj ma. Mais teewut lépp maa ngi sama yaay ba tey. Dàkk na ma, violé nañ ma, dem naa ba am doom, mais teewut maa ngi ci moom parce que aw ma kenn ku dul moom. Ñu yàq sama àdduna ñaari yoon. Est-ce que ñun ñi mérité nañu pour dund ñun?
Ankay, mérité ngeen pour dund.
Déedéet, parce que mérité wuñu ko.
Ankay.
Balaa ngay am li ngay fajee sa soxla, il faut nga ñaan góor mu xamal la ci xale bu ndaw bu am 18 ans. Ci xale bu ndaw, est-ce que loolu tamit dafa baax? Bu ñu xëyee ñu ñuy saaga te alors que ni yaay yi ñoo defu seen waree, papa yi ñoo defu seen waree. Man sama yaay yenn saa daf may xool mi ne ma carrément juruma, te baat boobu yàgg na ko wax depuis bi ma koy xam ba tey, baat boobu rek la may wax. Su ma demee laaj sama famille, ñu ne ñoom ñoo ma jur. Man léegi damaa bëgg xam nan laay def, wala ma dem jaay sama bopp pour mun a toppatoo sama bopp wala toppatoo sama doom, lan laa ciy def lan?
Ok, léegi sa bàjjen bi la yar, lu mu bokk ak sa yaay?
Sama bàjjen sama papa la bokkal, mais aw ma fa benn dund bu neex.
Lu tax sa papa, lu tax sa papa yéex laa accepté ba pare sa bàjjen yar la?
Sama yaay ci lu ma wax. Nee na moom bu mu ëmbee woon fekk moom si benn weeram, sama papa daf ko ne boo fi bàyyee sa bopp yaa fi toog. May naa la sa baat. Sama yaay génn sëy bi dem. Si ay waajuram. Bu mu demee ma dem ba juddu, comme ñu ne deret du fet. Man roog sama benn bàjjen boo xam dafa génn àdduna. Bi ma ñëwee sama maam bu jur papa ne sama papa moo ma jur. Ñoom ñu d'accord. Léegi sama bàjjen
Maanaam sa yaay da doon sëy sa papa, mais sa papa dafa waxoon ni moom sa yaay jurul doom bi.
Man maay seen caat.
Ok, mu ni caat bi daal juru ko.
Waaw.
Ok, d'accord.
Léegi moom sama yaay am na sama benn bàjjen boo xam ne mosul am doom, moom la bëggoon a may.
Waaw.
Léegi sama yaay bu mu ñëwee sama kër papa, man dañ ma sàcc. Sama bàjjen daf ma sàcc yóbbu ma.
Yóbbu la, waaw.
Waaw, léegi man ma fay dund dund yi metti. Man fanaan naa ci mbedd. Naan naa, tux naa, te loolu yëpp sama yaay mosu ko xam. Man li ma dund nag, li ma gën a métti loo xam ni samay waajur sax mënuñu ko xam. Bu may am 9 ans lañ njëkk a yàgg sama àdduna. May wax ñu tegal ma ci dóor. Mënu ma wax. Lu tax ñun ñu koy def?
Ndax da ngay jaay sa bopp wala jaayoo sa bopp?
Non, non.
Jaayoo sa bopp. Tux daal ak naan nga mës a def?
Loolu benn yoon laa ko mës a def parce que xaw ma fi ma nekkoon. Parce que xaw ma fi ma nekkoon jour bu ñu meer bi, jour bu may naan juruma, sama àdduna dafa yàqu parce que gaw ma ko woon.
Waaw.
Caaro yi. Foofu la ma benn xale bu góor fare, ay agresseur lañu. Biñ ma gisee mi ne ma yow lii mosoo koo def, mais dinaa la jàppale. Jigéen du def lii. Mi ne ma jóge fi nga dellu seen kër. Man daal instant bi leen rek laay wax.